Khadija mii, li nga wax Ousmane, ñi naan dañu lay soutenir di la apporter le soutien. Li nga wax Ousmane, boo ko waxoon ñoom seen baay, duñu la
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Duma la.
Boo demee ca yoon nga leeral ko. Boo ci amee preuve nga andi ko, boo ci andi amul preuve, bu nekkee ne dëgg-dëgg réew mi am na yoon, yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam.
Oui.
Maintenant nag, li may bañ mooy nit ku toog fee ne dañ lay jaay doole amul.
Sama Khadija, dama xëy suba dégguñu ne nee na dañ koo convoqué. Ku ñu convoqué kay, jàpp naa ne da ngay dem wuy ji, ndax dafa am loo xamante si nii justice bi moom moo ko war a régler bala ko nit ñi di régler seen bopp. Parce que président Ousmane Sonko mënu fee nekk di kilifa, am ay njaboot ñu bëree bëri, majorité Sénégal bëgg ko di ko topp, ñu bàyyi ay xale yu ndaw di jër lu ne di ko teg ci deram bi. Justice bañ a réagir, parce que bu justice réagirut, njabootu président Ousmane Sonko di dañuy réagir. Tey réagir gi ñuy réagir mooy gën a metti gi justice di réagir, parce que président Ousmane Sonko kilifa la, kilifa la. Ay xale yu ndaw bëgg lu neex seen patron yi, tax buñ toogee ci plateau télé yi jël ay kàddu yu ñaaw, jël ay kàddu yu ñàkki teggin di ko teg ci kaw président Ousmane Sonko. Moo tax woolu gii ñu ko woolu, man dama ko rafetlu bu baax Parce que bu ngeen ko wóoluwut, ñun dañuy réagir.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Su ko defee ngeen bëgg a nekk ci atte, parce que justice loolu la fi njëkkoon a def, fekk ay nit yu tekkiwul dara, ñu jox leen autorisation marche, ñuy dem di saaga premier ministre, ñu tontu justice woolu ñu ba léegi woowul ñooñu. Léegi dama jàpp ne ñooñu la ñu def publiquement di wax wax ju ñaaw jooju moo waral ndaw sii man fee bàyyi boppam ci lu ñaaw loo xamante si ni def na ko. Te man yooyu duma ci dugg, parce que man affaire yooyu man duma ci dox. Moo tax biñ koy waxal ak le motif nangam ak yooyu yëpp gis naa ko, waaye waxuma ci. Waaye woolu gii ñu ko woolu, man dama koy rafetlu bu baax, parce que dafa am loo xamante si nii article 307 moom moo koy aaye, mais ñoom xamuñu ko, ñoom xamuñu ko. Parce que jël benn kilifa boo xamante si nii li ko yaakaar kenn xamul nu mu toll, foo toogee sa plateau yi yow kooku ngay tudd, teg ko ci ak reewande ak xamadi ak ñàkki teggin. Moo tax justice lii mu ci jël, man vraiment ma di ko rafetlu, te jàpp naa ne li muy def di victimiser wu, di bind ay post ci Facebook bi, jàpp ma ne loolu mën na ko cee génne, ndax dafa am léeg-léeg ay mbir yoo xamante si ni boo ko dee teg en tant que, waxuma la en tant que premier ministre sax, waaye en tant que Ousmane Sonko ci ni mel, ci nit ñi ni nu ko bëggee, ni nu ko fonke, loolu rek war naa tax ñu jóg.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Te en tant que premier ministre ñëwagul, surtout ab dossier boo xamante si ni ñu ngi ante nit ki contumace, ñu teg loxo nit ki, dossier ba nërmeelu daanu, nga bëgg a jël yooyu noonu nga xamante si ni taxawul dara, fondé wu ci, nga bëgg a jël toog di def sa ay post Facebook ak di toog ci ay plateau di wax loolu. Gis nga, nit bu fekkee da nga koo bañ, dafa am noo koy xeexe. Kenn aayewu leen ngeen bañ président Ousmane Sonko, kenn aayewu leen ngeen xalamal seen patron yi, kenn aayewu leen ngeen waxal lu leen neex seen patron yi, comme ñoom ñooy niinal seen ceeb yi. Te bu ngeen waxut lu naqari président Ousmane Sonko, peut-être du ngeen am lu niinal seen ceeb yi. Mais bu leen sarxe seen bopp quand même, parce que jëruñu ko, parce que yow jigéen nga, mel nga na nga war a mel. Peut-être defoon nga say mbir ci privé, Am na ñu ko jël génnee ko, téye ko, ba tax na boo laalee seen leader, loolu la ñuy jël teg la ko. Te vraiment nag ñooñu ñi ko def, vraiment ñaawlu wu ma li ñuy def, parce que damaa jàpp ne am na yenn kàddu yoo xamante si nii bu ko nit di jël di ko teg ci sa kaw kilifa, moyen bi nga am pour mën a xeex ak moom rek moom ngay utiliser. Moo tax jotaay lii justice def, ma rafetlu ko lool vraiment, parce que yii dafa war a dakk, yii dafa war a dakk. Jàpp président Ousmane Sonko di xas, jàpp président Ousmane Sonko di tuumal, di ko wax lu ñaaw, loolu daa war a dakk. Te lii leen ko may nag, lii leen ko may dafa am lu leen ko may, dafa am ñu koy def te dara du leen ci fekk.
Ne abonné guñu ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Loolu moo waral ñoom ñu jàpp ne war nañoo mën a toog ci Sénégalu 2024, Sénégalu bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiite, Sénégalu bu maire Yacine Fall Pastef nekk ministre de la justice, ñu continuer di saaga. Dafa am lu leen may fit. Loolu leen mën a may fit nag, loolu leen war a seppi sànni ca àll ba.
Moom Asma Khadija naka, boo xoolee turam à la fin, tu vois que ça ne sont pas sénégalaises. En fait, elle n'est pas sénégalaise originellement.
Léegi loolu.
Ñim dëkk ak moom Saint-Louis xam nañ ne papam ci armée lañ doon liggéeyee, ci aviation Centrafrique. Mu ñëw, peut-être qu'elle a adapté au fil du temps cette nationalité, mais quand même, Mame Khady, boo demoon tey Maroc gane ji leen, dina am yoo xamante ne sañoo koo wax buur ba. Un, déglu ma rek, dëgg la ak du dëgg, dafa am xeetu wax yoo xamante ne boo respecté sa bopp, respecté ñi lay déglu, respecté dëgg, parce que mënoo xam, yaa ngi wax léegi que ne mënoo prouver, nga ñëw ben di wax yoo xamante ne bu ñu la mettroon devant les faits accomplis, doo mën a andi preuve wala boo bof, voilà quoi.
Mais fii
Donc au vu de tout ça, man daf may permettre à ce que li ma doon wax léegi, on a des enjeux plus importants que ces débats de borne fontaine, que c'est ça yu fi caaxaan yi quoi. Neex na la rek nga nekk ci sa réseau social, nga nekk ci sa plateau, lu nekk nga yàq ko ku nekk, pour lan? À quelle fin? C'est quoi le but? Ousmane Sonko, d'accord ak moom, d'accord ak moom, moom Ousmane Sonko, mais waxal li nga d'accordul ak moom. Nit la day juum, bu juumee tu amènes tes preuves, amènes tes arguments.
Ne abonné guñu ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Est-ce que du côté bi muy waxee, côté bi tax bi indi coow li mooy yenn nit ñi ñu yëkkati di ko wax ci par rapport ak vie wam
Nga wax nga, Mame Khady, boo waxee ci sa Boo waxee ci sama vie.
vidéo. Côté boobu la doon tontu.
Waaw, man boo ma tooñee yow, man yow laay fayu. Léegi yow da nga may tooñ, après je cherche où se trouve Djerifa pour mën a xeex ak moom.
Maanaam sa njaboot sa njaboot
Sénégalais ak njabootam biologiquement, politiquement ak yeneen ak yeneen, pour ne pas tomber ci yenn dérives yi quoi. Enfin, ci sama xalaat, maintenant elle est convoquée, du ma ne lii ak lii ak lii lañ koy daan, mais quand même discrédit ci décision de justice mi ngi noonu ci kanamam, teg ci it des propos diffamatoires à l'endroit chef opposition, de surcroît premier ministre, c'est une circonstance aggravante pour elle, mais bon, la justice mi ngi suivre son cours.
Comme yóbbante Comme yóbbante.
On verra.
Ndaw si nga xamee ne mooy Asma di liggéey seen TV. Xam nga problème bi mooy du gis nga nit sooy beñ nit, da nga koo war a beñ ngir Yàlla. C'est-à-dire que boo demee bay beñ nit et puis su fekkee ni que da ngay xeexal nit, da nga ko war a xeexal ngir Yàlla. Xam nga di nekk seen TV bëgg buggaan yokkal la ay pues, defal lay ay kii, wurta mën a tax ngay sos. Dafa wax ni lundi dafa am ñaari gendarme yu ñëwoon seen TV di ko seet. May wax ni nag li xew kenn jaayu ko doole, kenn tegu ko lu mu àttanut. Moom moo wax ci page Facebook am ni Ousmane Sonko dafa demoon Sweet Beauté suuru Tabaski. C'est que dafa sos wax ni Ousmane Sonko dem na Sweet Beauté suuru Tabaski. Loolu nag waral na ko peut-être xañ na am na convocation. Convocation boobu nag Loolu moo ko waral may wax ni comme yow yaa nekk ak sa esprit tranquille, yor sa page Facebook, bind loolu, demal nga wuyu ji. Boo demee nag amul lenn lay ndax Yow li nga wax, xam nga ni fii ba àdduna tukki amoo preuve bi, amul lenn loo mën a indi luy prouver ni suuru Tabaski bi nga wax Ousmane Sonko demoon na Sweet Beauté.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Soo ko yoree, demal nga teg ko ci taabal ji. Mais dafa am loo xamee ni waroo ci woon a dugg, parce que c'est-à-dire que li may wax ni gars yi sañaxal nañ la, dañu laa sañaxal comme maanaam benn pitax moo xam da nga koo bëgg a këppatal rek, tegal ko pepp. Patriote yi wax nga li ngay wax, ñu génn wax la, nga mujj ñéeg nag dem ba dugg ci loo xamee ni waroo ci woon a dugg, parce que maîtriser woo ko. Loolu la ci man di fekk yaa ko teg sa bopp, kenn tegu la ko, kenn jaayu la doole. Parce que mbirum Sonko ak Sweet Beauté sax dafa nekk ci suñu ginnaaw, loo xamee ni waroo ci woon a wax, rawatina nga ciy wax loo xamee ni xamoo ko, maîtriser woo ko, du dëgg te amul. Def ko pour lan? Contre nga Ousmane Sonko, yaa ngi liggéey ak Bougane Gueye Dany, bëgg nga Bougane yokkal la ay mbir, neexal la ba tax ngay toog di sos ngir jàpp di boo sosee dina ko neexal. Nga dem assumer loola ca fekk nga xam ni yaa ko teg sa bopp. Kenn waxloowu la, kenn dugalu la, kenn dofloowu la, kenn binduloowu la. Yaa jël sa ay responsabilité bind.
Jàpp nit di wax ci moom ci ay mbirum góor ak jigéen.
Waaw.
Ci nit koo xam ne kenn xamu ko, dafa sax warul waxoon duma laak nag koo xam ne dañ ne ab premier ministre du Sénégal la.
Institution de la République.
Une institution de la République. Koo xam ne ci ay prérogative président de la République am nga ca slëf.
Wallaay dëgg la.
Elmat.
Du lu ñu war a xoolaat la.
Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na. Radiyallahu anhu. Far aayul, Yàlla njëkk a far.
Wallaay dëgg la, far aayut de.
Waaye par parloo moo bon, te par parloo moo bëri léegi ci réew mi. Da ngaa toog jàpp bàyyi jàmbur mu mat la bàyyi, nga ko wax ju ñaaw. Sa xarit war la wax ne la ca mbooloo ma fee ba ñuy xuloo, dama laa xuloo la de, mais nag léegi kaay nag ma wax la.
Tooñ nga.
Yonent nee na sa mbokk bu tooñee faral ko, bu tooñul faral ko. Waaw, ko tooñ noo koy faral? Lu wax ko dëgg.
Muy dëgg.
Ah oui, mais sa mbokk bu tooñee noo koy faralee yow?
Noo ko tooñ nga.
Lu dul teg ko ci siraatal mustaqim, wax ko ne da nga tooñ.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir
Da nga tooñ.
C'est pas du tout normal. Keneen ku fi wax leneen, Asma Khadija, lu dul li nga def du yoon.
Loolu de mooy dëgg. Li nga def de moo du yoon.
Bu dee da laa rëcc, ñu ne la juum nga.
Retiré ko.
Retiré ko. Bu dee yaa ko tey, ñu ne la tooñ nga.
Mooy dëgg de.
Li nga def du dëgg, du yoon.
Waaw, mooy dëgg de.
Tijji mais femme bi, est-ce que ça va?
Bu yoree vidéo bi na ko yóbbaale.
C'est-à-dire problème bi, xam nga Pa Ousmane, mooy lan?
Mooy.
Dossier Ousmane Sonko Adji Sarr, sénégalais dañoo war a xam benn affaire. Dossier bu fa la mujj, xam nga la moo tax condamnation boobu ndërmeelu? Parce que code de procédure pénale moo ne, c'est pour expliquer le dame bii nii et risque gros. Code de procédure pénale moo ne ki nga xam ne tey jii nii ñu ngi koy juger par contumace, et je réitère pour rafraîchir un peu l'esprit des Sénégalais, oui, la mémoire des Sénégalais, que Ousmane Sonko, il fut jugé par contumace par devant la chambre criminelle de Dakar dans son dossier d'opposant Adji Sarr.
La mémoire.
Ñu def seen benn procès boo xamante ne nii histoire da koy retenir, pour la bonne et simple raison que nit ki mënoo épiloguer ci moom pendant 2 ans pour viol, dem ba ci cëppaandaw ga war ko condamner pour viol, indil ñu fi beneen infraction boo xam ne c'est une infraction désuète, corruption de la jeunesse.
Corruption de la jeunesse.
Condamné ko c'est à 2 ans, condamné ko c'est à 2 ans. Léegi nag code de procédure pénale ne leen condamné leen ko à 2 ans. Article 307 du code de procédure pénale ne ki nga xam ne tey jii da nga koy toppee contumace, mooy yaa ngi koy jugé à son absence pour devant la chambre criminelle, te bi nga koy jugé ñëwul. Dès l'instant que interpellation am rek, l'arrêt de condamnation qui a été pris à son encontre est anéanti de plein droit. L'arrêt de condamnation qui a été pris à son encontre est anéanti de plein droit. Ça veut dire que bis bi nga xamante ne ni Ousmane Sonko si lañ ko jàpp wala si lañ xam ne mu ngi Sénégal, arrêt de condamnation bi ñu jëloon dans son dossier à l'opposant à Adji Sarr day ndërmeelu foofu, procédure amatu fa. Léegi procédure amatu fa, cette dame là a eu l'outrecuidance di continuer.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Loolu sénégalais fàtte que mu nekk sur ci ay plateforme di def ay publications yoo xamante ne c'est des publications yu xotti wormaw Ousmane Sonko, di ñu rappeler dossier boo xam ne c'est un dossier clos.
La procédure tombé na dans l'eau depuis fort longtemps, parce que procédure boobu sax bokkul ci procédure bi tax Ousmane Sonko bokkul ba nekkul candidat. Te pourtant 2 ans moo ëpp 6 mois, parce que dossier bi opposé Ousmane Sonko Adji Sarr, dossier boobu amatul. C'est un dossier qui n'existe plus dans l'ordonnancement juridique interne. Léegi cette dame là, pourquoi moom mu bëgg continuer di def ay publications, di porter atteinte à l'honorabilité d'un père de famille et de surcroît un premier ministre? Ñu convoqué la, mu def une communication par anticipation ci Facebook di victimiser wu. Elle est en train de jouer la carte de la victimisation. Li nga xam ne man moom laa koy demande mooy mu préparer sa ligne de défense, parce que non seulement elle peut être poursuivie pour diffamation, mais il est interdit en droit, dossier boo xamante ne justice daa dafa wax dañ cee prononcé ba pare nga ciy def yenn commentaires yi. Comme que moom dafa am courage wu dem ci Facebook wala ci yenn plateforme yi di bind ay wax yoo xamante ne non seulement dépassé nañ ko.